Al iraada buñ la ko doon leeral, dañuy wax ne jëf la juy xew ci xol. Nit ki day am jamono joo xam ni day yëg ne dafa war a dem ci Yàlla, adduna sépp soof ko, lu bari soof ko, nga yëg ne danga war a dëpp, yëg ne sa ëllëg war nga ko waajal. Foofu jëf jooju ak yëg-yëg boobu ci xol bi, loolu la ñuy wax iraada, mooy bëgg gi nga bëgg dox jëm ca Yàlla. Booy tudd murit nag, mooy bis bi nga jëlee décision wu dëpp wuti Yàlla, bëgg-bëggub Yàlla nga jël ko teg ci kaw bëgg-bëgg yi nga amoon, nga xam ne da ngay seeyal say bëgg-bëgg ci biir bëgg-bëggub suñu Borom tabaaraka wa taala, nga xam ne dara ñoratu la lu may jëfee ndigalul suñu Borom tabaaraka wa taala, jaare ko ci ndigalul sëriñ bi nga xam ne moom nga jébbul. Sëriñ Tuuba dafa wax ne wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. Murid bu ñu la koy melalal, dañuy wax ne mooy ki nga xam ne amutu bëgg-bëgg, nga xam ne moom amul lu muy bëgg, li Yàlla bëgg rek mooy bëgg-bëggam. Li Yàlla bëgg nag, bu ñu la ko doon gàttalal, mooy li sëñ bi bëgg, mooy lu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëgg. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Murid mooy koo xam ni ngërëmul Yàlla rek lay dàkk,